Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, fu waay mën a nekk nag, muy góor, muy jigéen, muy mag ak ndaw, ñu ngi wax ak ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu tey jii ci talaata gi nekk 30 fan ci mois de août. Waxtaan wi nag duñ ko guddal, waxtaanu jàmm la itam, lu jëm ci réew mi, jëm ci njaboot gi. Ndax réew mi kat ay kilifa ñoo ko sampoon, defar ko, jaam fi Yàlla, bàyyi fi ay doom ak i sët ki jarbaat, dem woyu seen borom. Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Liñ fi bàyyi woon nag mooy jikko ju rafet, mooy kàddu, wax dëgg, bañ a fen, bañ a wor, bañ a wurut. Loolu la fi mag ñi sampoon. Léegi nag dafa mel ni ñun ñii fi nekk dañu bëgg a dindi loolu, wax génn ci wor, wuruj, tappale, te ñi koy def ñu leen di wooye ay kilifa. Loolu nag jikko ju ko gën a bon ci àdduna amul. Te xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko ju rafet rek fi la ko Yàlla tagg, ne ko wa innaka la ala xuluqin asimin. Yow nag nga ne ab julit nga, wala yaa xam sax ngay ab chrétien ak koo mën a doon, li la Yàlla sant mooy booy wax nga wax dëgg. Wax dëgg nag ñëpp ci yem, julit beeg chrétien beeg ku gëmul dara. Wax dëgg mooy tax tabaxal réew, wax dëgg mooy tax jàmm am. Li ñuy dégg fan yi nag ay kilifa, ay ministre di ko wax, xam nañ ne li ñuy wax du benn dëgg. Affaire mandat, troisième mandat, ñoom moom ñu réew mi, du ñoom ñooy dogal réew mi. Ki ñu ko teg ci loxoom, dénkoon ko ko mooy Macky Sall, le président de la République. Mu wax lu leer ne mën nañ ko séntu fu ne ba mu des di wax waxi troisième mandat. Macky Sall moo wax loolu, ñëpp dégg ko. Yéen ñiy wax naan Macky Sall mën naa am troisième mandat, Macky Sall waxal boppam ne moom danañ ko seet fu ne ba mu des troisième mandat. Ñaari mandat bu nekk 5 at. Barki dem ba ministre bi teg nañ vidéo bu mu teg ne amut tabax jàkka, damay àggali sama jumaa ji, damay àggali sama tool bi. Ñaareelu mandat nga jeexal dem, keneen ñëw. Ñëpp dégg nañ ko. Macky Sall ci boppam wax na ko, da ngeen ma seet fu nekk ba mu def foofu. Ñaari mandat mu jeex mu dem. Tey nag moom ci boppam xaw ma moo koy bëgg a def, xaw ma defugu ko, xaw ma daf koy waaj, xaw ma waaju ko. Waaye li leer te leer, ñun lenn ci kër yi diine yi tey dañu dajewaat pour waxtaan. Di gërëm nag suñu frère, doomi maam Abdou Aziz Dabakh ca Jaksaaw, ñu naan ko Habib Sy. Habib, yal na la Yàlla bàyyi ci àdduna bi nga yàgg fa tugudd fan wér. Fa amaama yan foo naas fa yem ko soo fil ardi. Yaa ngi nekk njëriñ ci réew mi, nekk njëriñ ci nit ñi, di wax dëgg. Yàlla ñu la Yàlla fayal. Ndax tey fàttale nga ñu maam Abdou, fàttale nga ñu maam Abdou Lahad Mbacké. Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Ku déglu sa kaddu yi rek sa xel dana dem ci maam Abdou. Ku déglu sa kaddu yi rek sa xel dana dem ci maam Abdou Lahad Mbacké. Sëñ Abdou Yàlla, sëñ Habib, yàlla ñu la Yàlla fayal. Li nga wax mooy dëgg. Macky Sall, ñu ngi wax ak yow, na la wóor ne troisième mandat du fi am. Yéen ñi koy wax nag naan ko troisième mandat mën nga ko am, bu Sénégal tàkkee yéen a ko taal te du ngeen ci génn. Bu ngeen xeboo ngeen xam ko bu baax, yéen a ngi identifier seen bopp. Lii ngeen di wax tegu leen ko ci dëgg, tegu leen ko ci njub. Macky Sall waxuloon boppam ne du def troisième mandat, ñaari mandat, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Su ngeen taxawee tey di wax loolu, li ngeen di wax tegu leen ko ci dëgg, tegu leen ko ci dëgg. Réew mi nag bu leen ko taal, wala su ngeen ko taalee du ngeen ci génn de. Ñaari mandat, Macky Sall moom nga waxoon nag réew mi. Léegi li des bëreetul, 2024 nga jeexal dem sa yoon, keneen ñëw. Senghor jamonoom ba mu jeexalee dafa dem, jamono yooyu ak jamono yi du benn. Abdou Diouf jamonoom ak jamono yi du benn, ba mu jeexalee dafa dem. Ablaye Wade bi mu ko bëggee dañ ko du am, may leen ma ma adressé sama liggéey bi, ñu ne déedéet. Essayé na doomam, ñu ne déedéet. Ablaye Wade la mag, dàq laa jàng, gën laa dëgër fit, ëpp la xam-xam, waaye dafa gëm Yàlla bàyyi. Macky Sall xamal ne bu baax ci ne lañ bañaloon Ablaye Wade loolu lañ lay bañal yow, mënoo ci dara. Deux troisième mandat du fi am. Ay dañuy Ousmane Sonko dañ koy jàpp nangam ak ay nangam sangam ak loolu yëpp ñu ngi koy dégg, mais dara du ci dëgg, lépp ay complot la. Man nag dootuma ci wax parce que wax yoo xam ne amul bopp amul geen, pare naa ci. Parce que li ngeen wax tegu leen ko fenn, ay complot. Bu leen fexee nag ba taxal fi loo xam ne waru fee takk, ci seen kaw la yem. Maa ngi sant suñu kilifa gu baax di nitu diine gu mag ca Daaka ba, dégg nañ vidéo bi. Nit li ci baax mooy boo suuree nga seppi sa loxo dem raxasu, waaye xaar ba ñëw tikk sa loxo bi seppi ko ci ndab li, loolu dara jëru ko. Vidéo bi ñëpp dégg nañ ko. Monsieur le président de la République, ñaari mandat lañ waxoon ak yow, mu ngi jeex, préparer sa bagage nga dem, keneen ñëw. Munoo fexe ba indi fi ñetti mandat, mënta am. Ñi la koy wax it dañuy wax lu leen neex, teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci njub. Constitutionnaliste yi wax ci loolu itam dañuy wax lu leen neex, jàng nañ loi bi xam ko ba pare walbati ko di wor.
Yàlla nañu Yàlla musal ci ni ko xam dëgg ba pare teg ci tànkam. Yàlla nañu Yàlla musal ci mbindeef moo xam ne ay nit yu baax la jur, nga xam dëgg ba pare teg sa tànk. Loolu musiba la. Sénégal, mag ab Macky Sall, ñaari mandat nga waxoon, 2024 lay jeex. Ñun ñëpp nag ñu woyoo nitu diina, waxuma lépp, am na li ci ëpp pare nañ taxaw temm nag, du fi am, du fi am de. Nii sëñ Abi waxee noonu la ci ñëpp d'accord. Lii nag duñ ko bàyyi xale yi, mag ji duñ ko bàyyi xale yi de, ndax léegi kilifa du jàngal ay xale wax génn ca. Yow njiit nga, njiit lu man njiit nag du wax ba pare ba ñëpp dégg ko mu génn ca wax ja, mënta nekk. Yàlla nee na jépp naa as gor su wax ba pare génn ca. Kon nag ñetti mandat du fi am, ñetti mandat du fi am de. 2024 nga jeexal dem sa yoon. Sëñ Habib, ma waxaate, ñu ngi lay sant di la gërëm. Bu ñëpp yefee ni yow, ñëpp wax dëgg, Taxawu Sénégal gii bañ a tàkk. Sénégal am nañ beneen soxla suñ ta Sénégal am nañ beneen soxla bu dul di wax waxi ay troisième mandat. Dëkk baa ngi fekk dal ak ndox, kenn lekkatul, kenn naanatul, ñëpp a sonn, kenn amul fa fajoo. Nga ne léegi dañ fay bëgg a toogaat, nit ñi gën di dee, kenn du ko nangu. Doyal nañ sëkk, doyal nañ sëkk nag, doyal nañ sëkk. Ñaari mandat nga waxoon, alhamdulilah, ànd nañu yow ba mu ngi jeex. Yàlla nañu Yàlla may mu jeex ci 2024 yi, nga jël sa daal dem. Mais bul fi indi fitna, soo ko bëggee du sotti, du jàll, te duñ la ci bàyyi nga dem ko, duñ la ci bàyyi de. Dañuy wax nag ñu ne dafa dëgër bopp, mais lii duñ la ci bàyyi, du fi am de. Troisième mandat du fi am, billahi la ci laa ilaha illa du fi am. Booy ba nga noppalu. Yéen ñi ko koy waxal it, yéen bu Sénégal tàkkee du ngeen ci génn, parce que yéen a bëgg a taal réew mi. Ñi ngi sant waa Sénégal yépp, fu waay mën a nekk, góor, jigéen, mag ak ndaw, parce que ay góor rek a fi nekk, mais réew maa ngi bëgg a yàqu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax asalaamualeykum.